Mbégte ak contentement di jàkkaarloog yéen fii ci suñu télé bu mag bii di Xéewal TV Plus. Ñu ngi leen di nuyu fu waaye mën a nekk ci réew mi, rawatina waa bitim réew. Duñu fàtte nag suñu mbokk internet yi nga xamee ni ñoo safoo di seetaan Xéewal TV Plus partout dans le monde. Waaye nag waa Xéewal TV Plus nag dañoo innové, ñu daal leen di indil nag émission bu bees tàq di def buzz. Boo xoolee rek suñuy sol nga xam ne ñun dañuy def buzz war a pëndal nag, ma ciy ànd ak nag sama xarit, waaye nag nekk sama càmminu bopp, muy Pape. Pape, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Mati, ci loo nekk? Yaa ngi si jàmm?
Sant rek.
Yaa def nii sañse def belli.
Dama relax.
Ah, da nga relax. Ah, bés boo defee kii rek xam naa ni fii moom day toj.
Day wàcc.
Ah, tey lii nga sañse.
Ah, tey
kon de xam naa ni sëñ Bass tey moom jombi na, miir na.
Waaw, tey miiraat na.
Ah, kon yow est-ce que defoo buzz kon?
Waaw.
Parce que lii dafa mel ni tendance la léegi.
Waaw.
Xale jigéen ñi di solo nii, sañse bi nii, xam nga, laal sa chemise bu gàtt. Laal sa tubéy. Xam nga, def say dàll yu noir, def sa couleur yu bëri.
Nee nañ sañse.
Yow daal da ngaa fashion.
Waaye gis naa.
Yow daal da ngaa fashion. Waaye ginnaaw ba ñu nuyoo téléspectateurs yeeg yëpp, di leen xamal ni yéen a ngi seen émission def buzz. Def buzz nag mooy émission bi nga xamante ni ñëpp moom la ñuy laam-laame. Lépp loo xamante ni buzz, actualité la, fii lay leeree, fii ñu décortiquer leen ko, wax leen lan moo am ak nu mu amee ak nan la amee. Donc fii rek la ci nga xamante ni moo di def buzz, ma ànd seeg sama jigéen, sama xarit, sama doomu ndey di séeri sëñ Bas Bamba Xewal, taalibe sëñ Saliou boobu noonu. Mati, li nga sañse nag ëpp na nag.
Mais yow gis naa la, yow gis nga ni nga def tey.
Ah, mais gis na def sama giri kaña rek ak samay daal.
Mais sa giri lan la? Lan la?
Sama giri génn rek xuuxal nit ñi, tiital leen.
Mati Samb naan mat Pape giri giri giri.
Te loo si xamul nag, sangoogu ma de.
Sangoo ko?
Moo damaa yeewu rek mu wadd, tijji armoire mu wadd rek ma jël ko. Damaa yeewu rek nga may woo ba nga may woo noonu téléphone.
Waaw.
Damaa yeewu rek tijji armoire mu wadd rek ma ne xaaral ma sol ko. Sangoogu ma sax, sël mu sax defugu ma ko. Maa ngi soog a yeewu nii.
Pape, seetal ci Yàlla waaye ci li ngay wax àdduna amul solo. Nee naa la émission bu bees a tàq di def buzz nag. Buzz nag boo ko déggee nag nga wax actualité. Nee naa la lépp la ñuy teg ci table bi, sama góor gi daal di indi lépp nag, ñu daal koy farañ fàccee fii nii ci Xéewal TV Plus. Maa ngi nuyu nag tas Mbaay.
Moo jàpp ci ataaya bi, wax nga dëgg, fàtte woon naa ko. Tafa Mbaye moom ma nga ca beneen studio bi di ñu ataayal lu neex.
Waaw.
Ay ca, nee naa leen képp koo xamante ni am nga publicité booy jàllale, dañuy def ataaya, bañuñu gaz, bañuñu warga, bañuñu suukar. Képp koo xamante ne am nga warga wala nga am suukar wala nga andi gaz, boo ñëwee jàpp ci sponsor bi Tafa Mbaye, ataaya lu neex, ñu koy ataaya fii di la ko yóndee fa nga nekk. Amati.
Waaw, vaisselle yu baax yi.
Waaw.
Jigéen ñi.
Vraiment vaisselle yi.
Waaw.
Yi nga xamante ñoo nekk marché tamit, vaisselle yi, kaasu ataaya yeeg yooyu noonu.
Waaw.
Waaye tamit ba bu ñu waru ñoo fàtte ñiy ñaw.
Ñii ñaw, waaw.
Tailleur yi ak tamit fashion yi. Yow xam nga ne li nga def nii tey jii, bu la ko nit solo loon, àdduna tukki.
Àdduna tukki.
Ba nga tudd ko.
Ma wane
kooku day jaaree foofu rek jarle.
Tegaale ko ci ay bongo, wane ko.
Waaw.
Ah, kon ñu pare.
Oh, mais sa cheveux lan la?
Non.
Non, dañ lay may daal, xam nga nga wax ci cheveux bi daa dala dara.
Non, dama xam nga dafa tàng. Léegi ma ni naa bañ a maquillage, daal di def sama teint rek, maintenir sama teint, def frisé, daal koy sëllax.
Kon yow tamit da ngaa yeewu brosse rek ñëw.
Waaw.
Perruque bi da ngaa fekk muy tara taxawaal noonu rek nga jël rek teg.
Waaw, dafa Poussière nii, xam naa après naa ko defaraat.
Oh.
Beneen émission.
Waaw.
Incha Allah. Xalifa, maa ngi lay nuyu. Xam naa ni bëgg ngaa ñëw waaye da ngay toog xaar.
Non, xale yooyu moom nañ toog, xale yu xewal yooyu moom ngeen. Non, nañ toog foofu ñu nekk quoi, te ba ñoo déranger. Xam nga ñun léegi dañoo nekk ay mag, bu ñu demee bay def ay buzz ak yooyu noonu.
Waaw.
Dañoo nekk mag, rawatina buzz bi, xam nga ni bañ koy créer dañoo def buzz biir xewal.
Waaw kay.
Yëngal xewal.
Te yow da ngaa ñëw prouver.
Waaw, damaa ñëw prouver.
Waaw, yaa
Yow nga nekk ci kaw. Gis nañu weeru koor gi li nga doon def.
Yaa ma gënal Ismaïla.
Fu damay moromam.
Ak Tafa Sarr.
Du ma moromam Tafa Sarr.
Kenn du moom.
Du ma moromam.
Est-ce que duñu tàmbali nag?
Waaw, dañuy fas yéene jàll ci li nga xamante ni moo di buzz bi, comme ni ñu leen ko waxee woon, chaque jour ñu andi leen ay buzz. Li gën a fës nag ci internet bi la ñuy wane, waaye nag duñ ci yam kese, parce que képp koo xamante ne am na problème dañ leen ko wane, parce que internet yi toog di seetaan ak téléspectateur Xéwal TV yi, nee naa leen dañuy soxla xam li xew ci dëkk bi.
Dëgg la.
Thiès lañ nekk, nekk ñu Ndakaaru, waaye dafa mel ni Thiès ak Ndakaaru benn la, te Sénégal sax laay wax, benn bopp la, kenn bu nu koo xar ñaar. Ba tax na nit lépp lu nga xamante ni yaa ngi koy def rek, xool ci sa diggante ak sunu borom. Nit doo am rek ëppale nit.
Waaw.
Boo nee damaa am rek, bul ne damaa nekk ci kaw nit.
Ci kaw.
Déedéet, boo amee, da ngay gëm Yàlla, xam ni Yàlla moo la jox. Nee nañu am am mooy am am.
Dëgg la.
Maanaam boo amee joxeel, joxal kii, jox kee. Loolu mooy am am. Kon nag munoo am ba pare di soxoree nit wala di nga koy xeex.
Ñuy partagé daal.
Waaw, parce que àdduna amul solo, Mati.
Am na am solo.
Parce que tey jii nii bu ma ñëwoon ci xéwal nga wan ma lu nga xamante ni doy na waa, damay génn ci réseau yi wax ko. Mais loolu mooy yoon.
Mais yow da ngaa baax yaru.
Waaw. Damaa baax
Te da ngaa neex a àndal.
Te da ngaa coofe.
Waaw, waxal loolu, damaa galaade ah.
Waaw, sama
Dama jantal nii ah, dama jantal nii, kon dama jantal nii ah.
Barki Yàlla.
Xale yi ñu ngay xoolal, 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 xoolal ñii di répondre sama ex yi. Xoolal kii ne ma tu m'énerves.
Ndeysaan.
Ndax li ma jantal, li ma jantal lan la?
Sa jantal lan la? Waaw.
Mu ko doxaan mu bañ mais muy wax ma ne ko
ku jur lii? Ban maman moo jur lii? Ban maman moo jur?
Suma yaay aji, maa ngi koy kontaane, moom ma nga ba Mburkat, di kontaane sama mag Amina Poté ak Mounas, kooku nga xamante ni moo di yaayu Mame Cheikh Ibrahima Fall, chéri Habib Bey, ma nga ba Cité Lamine, moom tamit du ñu suivre. Waaye du ma fàtte aussi ki nga xamante ni moo di Penda, nekk ba Las Palmas, kooku mooy chéri Pa Lamine, bàyyi Mame Cheikh moom tamit bu ndaw, kooku mooy taalibe borom daaru. Borom daaru day dem ba foofu di ko seeti.
Macha Allah.
Penda moo bëgg borom daaru de. Waaye comme li ma la ko waxee woon sànq rek, maanaam àdduna bi dafa jeex ba pare. Te aussi nit lépp looy def rek na nekk lu rafet.
Dëgg la.
Bul woo nit mu ñëw fu muy liggéeyee ba pare, ëppoo ko xam-xam ba pare nga bugg koo ñàkkal keesa wala nga bugg koo tuutal. Gis nañu événement bi nga xamante ni Kouthia la, loolu lañ leen andiloon muy def buzz bi. Donc balaa ñu ko décortiquer, dama lay bàyyi rek nga sànni ci dara, ñu dem seeti élément bi soog a ñëwaat.
Waaw, Kouthia dafa nekk koo xamee ni bu mu juddoo ba léegi mu ngi ñuy bégal. Kon Kouthia ñun dañ kaa war di takkal ay ndombal baat, comme niñ koy wax, comme ça général defal ko lépp, ndax Kouthia nekk na koo xamee ni monument la fii ci biir réew mi. Ndax Kouthia ba mu yàggee bégal doomu aadama du léegi. Léegi la buzz am. Mais Kouthia dañ kaa war a respecté, jox ko gëddam. Kon xam nga rek dañuy daal di seetaan élément bi.
Waaw, dañuy dem seetaani élément bi. Gis nañu li Kouthia wax ci digganteem ak Bouba Ndour. Ah, loolu moom ku ko dégg moom da nga naan Bouba Ndour lay waxal.
Bouba Ndour, waaw, Bouba Ndour.
Parce que Kouthia moom moo yoroon programme bi, ñu ñëw jox ko Bouba Ndour, léegi ñu bëgg koo xeex. Dañuy dem seetaan élément bi rek, bu ñu paree ñëwaat léegi décortiquer ko.
Ayca, ñu dem.
Aja régie, bu baaxee nga yóbbu ñu foofu.
Waaye la laay defati TFM, la laa fay defati? Ki nga ko jox dafa dëgër bopp, kon man maa gën ko dëgër bopp. Dafa dëgër bopp, moo woon ko ne maa la gën a dëgër bopp. Il n'est plus compétent que moi. Dama ne, xam nga man ban année laa commencé ànd ak Youssou Ndour? 1997. Je suis le premier artiste comédien fi mu war a jouer Bataclan novembre nii, maa fa njëkk a taxaw jouer fa, man Kouthia, avant Bercy di am. 97 may ànd ak Youssou Ndour, bien avant 97, ndax Youssou Ndour maa ngi ànd ak moom 90, 91, 92, 93, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 20, compté ko.
Yàgg na.
Yàgg na. Youssou Ndour yàgg na, mais les Sénégalais gisuñu loolu. Lamine.
Waa, xam naa ni rek bi ñu seetaanee élément bi ba pare, dégg nga Kouthia li mu wax, nee na dafay dëgër bopp, maa ko gën a dëgër bopp. Mais Kouthia mag la, na ko comprendre, te li muy def sax da kaa mën.
Waaw, Kouthia lu muy def da koo mën, te tey jii nii yaakaar naa ni bu TFM tollee fii nii, Kouthia bay na ci waaram demati.
Waaw.
Parce que boo xoolee émission boobu noonu muy def, muy Kouthia Show, on accélère, on accélère, ba def ko Grand Théâtre, kon nga war a xam ni kon Kouthia am na lu mu def. Wax na ko fii nii, moom mooy premier artiste comédien bi fi nekk. Donc tey jii bu TFM tollee fii nii, Yàlla ak moom, moom moo tax. Parce que moo ci jàpp teg ay programme. Boo gisee ay ñoom Amina Poté, ay ñoom Dërëm, ay ñoom Njaay, ñoom ñëpp, ñoom doyen, ñoom Père bu xar, ñoom ñëpp boo xoolee moom moo leen fa andi.
Te pourtant dañ koy xeex.
Mais loolu laa bëgg a xam nag, pour lan la?
Mais dañ koy xeex ndax dëgg gi muy wax. Kouthia dëgg lay wax.
Non, mais dëgg lay wax.
Mais Mais c'est que Bouba Ndour ci boppam moo yor teleem ba pare day indi ay ségrégation.
Dëgg lay wax. Non, mais Bouba Ndour nag li muy def tegu ko fenn. Dafa war a nit presque moom boo xoolee ñëpp loolu lañ koy waxal ah.
Ñëpp ko.
Neexoowul kenn, looloo tax Viviane ba ko.
Waaw.
Parce que neexoowul la kenn, xam naa ne looloo tax compliqué gi mu compliqué, looloo tax Viviane ba ko, ndax Viviane du ànd ku compliqué. Bouba Ndour, Bouba Ndour, jéem a la xoolaat ni ngay doxalee, parce que télé nu muy tàkkee noonu lay fayee.
Waaw.
Segam nit sax mooy xëy fajar taal seetaan ba pare, buy dem yoonam fayaat. Télé tamit noonu la. Mun na jékki-jékki tàkk ba mu ne ko mu jékki-jékki fay. Kon nag moom na xool nu muy doxalee waatee bu baax ak Kouthia. Kouthia du moromam. Magam la. Mën naa ne sax pa nijaayam la, baayam la, ndax moom ak Youssou Ndour ñoo doon ànd. Kouthia jëpp jamonoy Kouthia bu njëkk ba. Ba léegi ba Kouthia di théâtre di feeñ télé sax, Bouba Ndour boobu xalaatuñ ko woon ni dina feeñ télé.
Mais Youssou amul jot.
Kon bu mu demee ba Waaw, mais tamit problème bi, est-ce que du ci Youssou Ndour? Parce que Kouthia ku ko gis nii xam ni carrément problème bi lii yàgg na kaa kaas.
Waaw, mais du ci Youssou de, ci Bouba la.
Waaw, mais Youssou Ndour nag na woo njabootam bi yëpp, mu dajale waat leen, boo waat Bouba Ndour xamal ko loolu noonu. Tafa Mbaye moom ma nga fee di ataaya, waaye moom buy ataaya day rajaxe. Xam nga loolu la ko sëñ Bass doon wax sànq.
Ma ngay toj kaas ya.
Tey jii nii boo dee ataaya kay day ataaya normal.
Waaw.
Ah, tey jii nii xam naa ni borom warga yi ak suukar yi ak gaz yi, xam naa ni dinañ ñëw après ñoom jàpp ci sponsor bi. Parce que Tafa Mbaye nee naa leen lu muy ataaya dafa doy waar. Mais Bouba Ndour daal war naa xoolaat boppam.
Bouba Ndour, Bouba Ndour, chaque jour nit wax Ku bàyyi TFM Bouba Ndour la. Kon Bouba Ndour, war ngaa xoolaat sa bopp. Est-ce que doo dem géej sangutuwaat?
Te Mati, li ñuy wax rek, Dañoo gis Buuba, dañoo gis Kouthia rek, mais am na ci ñoo xamante ni sës nañ leen ba ci miiru wis bi de.
Mel ni laalu rek.
Dañuy bañ a wax rek parce que bugguñu ñu wax, mais sës nañ leen ba ci miiru wis bi de.
Am na ñoo Am na ñoo xam ne dañoo sonn TFM.
Sës nañ leen am na ñoo xam dañoo sonn TFM, sës nañ leen ba ci miiru wis bi.
Ni mu rëyee noonu, noonu la bëree ay buzz.
Waaw, noonu la bëree ay buzz, mais nag dinañ ci ñëwaat. Nee naa la fii la buzz def buzz, boo defee buzz rek ñëw fii. Te émission bi noonu la tudd. Boo defee buzz rek ñëw fii. Bu yeboo lu waaye di def na xool lan lay defaat. Ndax lépp buzz, bépp buzz bu xew, dinañ ko jël andi ko fii nii, traité ko ñun ñëpp. Te léegi sax ñu commencé dugg serveur vocal bi pour bu ko defee nit ñi di mën a réagir en direct.
Waaw kay.
Parce que léegi ñu commencé ko, nit ñi di commencé di réagir en direct. Képp koo xamante ne yaa ngi ci gën a xam dara wala am nga loo ci xam, nga apporté ko.
Woote.
Waaw, nga woote ci. Dinañ defar numéro yi, jàllale ko ci suuf, bu ko defee mu dem.
Sama góor, yaa gën de. Gis naa nga yor sa téléphone bu baax de.
Waaw, gis nga rek di gis dédicace yeeg yooyu noonu ak message yi nga xamante ne ni ña ngi koy yónde. Nee naa la fii la xewee, fii rek ci Xewal TV, la chaîne de l'innovation. Boo gisee plateau bi nu mu yànjee nii, xam ni jàppaan nañ ci.
Waaw,
Dañoo nekkoon petit, waaye léegi ñu ngi grand. Bàyyi nañ fi ay télé, télé, télé. Ñi fi jóge woon na ñu ngi bëgg a ñëwaat. Nee naa la loolu sax buzz la.
Te man
Ñi fi jóge woon ñu ngi bëgg a ñëwaat. Ku nekk def nga fi sa lu ne weng.
Waaw Pape, li ma Te boo dajee nag benn élément xewal di koy wax sa yóbbante.
Ba pare dem sa yoon. Waaw.
Ko du ma ñëwaat.
Du ma ñëwaat.
Yow ku la jël?
Moo ma jaaxal.
Ku la jël ba ngay ñëwaat?
Ku la jël ba ngay ñëwaat?
Ah, sama gars yi, Waay, plateau yi nice na.
Mais def leen ndànk. Ku la jël ba ngay ñëwaat.
Waaw.
Ku la jël ba ngay ñëwaat. Yow yaa toog jóge xewal.
Waaw.
Amoo sa ngor kay, toog fa nga toog. Te nag na ngay seetaan xewal rek.
Waaw kay.
Na ngay seetaan xewal nag.
Waaw, ndaxte fii ay téléphone yee fi ne.
Voilà, téléphone kaay, ay benn caméra. Sëñ Bas de moom ay keesu caméra la yor. Nee na ku bëgg boo ñëwee mu may la benn nga yóbbaale ko sa kër.
Kon ñi am benn caméra ñëw leen fii.
Waaye xam naa ne moom balaa ñoo jàll ci Bouba Ndour lañ demoon, dañuy jógee ci Bouba Ndour.
Bouba Ndour ak Kouthia.
dem Seeti jigéenam. Ñi nga xamante ni moo di yaayu doomam di Viviane.
Ah.
Xam nga ni keroog dem na ca Wally Seck.
Ah mais
Am na lu mu ko wax nag, nit ñaa ngi naan loolu.
Vivi dafa am doole.
Ba xam nii la ko waxee wala nale la ko waxee. Dama lay bàyyi nga wax ci.
Est-ce que duñ dugal tas mbaay?
Waaw, Tafa Mbaye mu ñëw joxe ataaya ji.
Waaw.
Tafa Mbaye, ana ataaya ji? Gaawal ci ataaya bi, Tafa Mbaye. Ah, Tafa Mbaye mi ngi noonu. Damaa bëgg nga toog fii nii, nit ñi gis sax xam ni yow yaay Tafa Mbaye. Toogal nii. Jàkkaarloog téléspectateur yi, nga nuyu leen.
Waaw gars yi, maa ngi leen di ziar.
Tafa Mbaye moom mooy ataaya bi. Xam naa ne moom mooy ataaya yi neex yi. Nee naa la képp ko yor sa suukar, képp ko yor suukar wala warga wala gaz, boo ñëwee fii nii sponsorisé. Waaye fàttewuñ tamit borom vaisselle yi, comme ni nga ko waxee woon. Képp koo xamante ni yor nga vaisselle, lépp loo bëgg mu fës ñaw, lépp loo xamante ni habillement, lépp dàll, lépp loo xamante ni bëgg nga mu fës, boo ñëwee fii ci Def Buzz fii lay fësee. Tafa Mbaye.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp bu baax a baax a baax. Di am mbégte nag bokk ak yéen plateau, ndax xam naa yéen moom ay borom buzz ngeen.
Yow da ngaa meilleur.
Te man xam naa ne buzz maa ci toog. Waaw kay, on est ensemble daal. Yàlla na Yàlla def jàmm, ñu ñëpp ñu bokk ko. Man damaa jaaxle, dëkk bi léegi dafa jaxasoo quoi. Non, sànq laa koy dégg, mais jaaxal na ma trop. Affaire Kouthia bi damaa yéem, dañ ko war a jox cër, respecté ko quoi, ndax nit moom boo nekkee ci àdduna def loo xamante ni gars yi dañ laa bëgg, te yaakaar naa ni moom Yàlla nee na bëgg nit bañ koo bañ moo gën, ndax yaakaar naa man Yàlla su ma bëggee nit rek, nit ka day avancé, te Kouthia Yàllaa ko tàccu. Kon gars yi nañ bàyyi seen nit ñi nekkee di ko def wala ñu koy wax daal. Bu dee diggante Bouba Ndour ak Viviane moom, man seen diggante moom dañ maa soof. Comprendre nga? Bouba Ndour moom yàgg naa def ay affaire bêtise, diggante Viviane sax noonu la doon def.
Ah, moom ci def bêtise da dëkk.
Ci la dëkk. Comprendre nga? Kon tey jii nañ
Yow Bouba Ndour, yow loo ko xamal yow? Ban bêtise da def?
Bouba Ndour mi jàpp Viviane fii doon ko dóor.
Doon ko dóor.
Ah.
Kon loolu tax moom Viviane ñu bàyyante.
Noo tax ñu bàyyante di ba pare en plus moom fase ko. Bu Viviane di defante di sañse, muy bëgg bu ñu ñëwaat, te loolu mënut a nekk.
Ah, moom dafa bëgg ñëwaat ak Viviane.
Waaw.
Ah waaw, gis naa ni ko Viviane doon def ci kii mooy émission kii bi boobu noonu nga xamante ne fa la xale yi doon waye ak tamit son boobu mu génne woon. Waaw, kenn du ma teg stress.
Waa léegi nag lan moo tax Viviane, xam nga Viviane mi ngi ni instant bi dem ci Waly def fa buzz. Buzz boobu ma bàyyi ngeen àggale ko, ndax buzz boobu fa bàyyi ngeen àggale.
Da ngay bàyyi ñu àggale ko.
Waaw.
Sama star bi si, mais xola ataaya ji fa nga ko teg foofu la, macha Allah.
Ay ca nee naa leen noonu rek la. Gis ngeen nu mu neexee noonu. Ataaya ji moom jaar na yoon. Lii léwal rek la. Nee naa leen ku ko lu mu saf ko macc rek ko xam. Nee naa la Tafa Mbaye lu muy ataaya doy na waar.
Te nee naa la émission doo ko yanu, da ngay relax.
Relax.
Waaw.
Vraiment. Bàyyi xale yi bojo bojo yi nga xam dañuy def émission di sonal nit ñi quoi.
Waaw, di sonal nit ñi.
Vraiment. Waaye moom wax na ci lu am solo nag ci diggante Viviane ak yooyu noonu, parce que Viviane koo ko gis mu jongoma ni Xam nga compliqué gi Bouba Ndour compliqué rek moo tax Viviane delluwaatul ci moom. Vraiment, ndaxte bu Viviane, ndaxte bu Bouba Ndour bu matoon lu mu mat, doon li mu doon, di yamale bañ a def xaaj ak seen, kon Viviane yaakaar naa dina delluwaat ci moom, parce que jigéen taaram sëy la.
Loolu dëgg la de.
Te Viviane nu mu tollee fii nii, yaakaar naa ni dafa bëgg a sëy.
Taaru jigéen sëy. Macha Allah. Def jongoma. Def na jongoma. Ñu ngi nuyu nag Mati Samb, suñu directrice boobu, maa ngi koy nuyu. Nee naa la ñun daal def nañ bës de génn guñ.
Def nañu bës te génn guñu kay. Mati Samb sama doomu ndey la, sama xarit la, nekk fekk nag Cité Senghor.
Waaw.
Waaw, moom boo demee Cité Senghor moom dalay teral moom.
Waaw, sama raq jooju.
Moom waañ a dee ci yaram bi.
Ah.
Xam nga nit ñi dañ naan ku du cumaara dee ci loxo bi, mais moom waañ moo dee ci yaram bi.
Te daa ñëw téye xéewal nag, yenu ko. Xale bu ndaw di doxal programme, macha Allah.
Yenu ko, waaw, def ko di doxal programme, macha Allah.
Nee naa la yow sa loxo daa set, amal jàmm sàmm njoogu, kenn du yow ci man.
Waa Mati, nañ dem seeti élément boobu. Rési ñu ngi ñuy wax ne ñu élément boobu pare na. Kon bu ko defee dañuy dem rek seeti ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck ci concert boobu mu amaloon. Viviane fekk ko fa, wax fa nag benn wax bu doy waar nag. Dañuy dem ñu seetaan ko, bu ñu ñëwee léegi soog koo décortiquer ah.
Waaw, bu nekk.
Ay ca ñu dem seetaan ko.
Macha Allah, mu nekkoon élément bi nga xamee ni waa régie ñoo ñu ko may, waaye nag nekk ki nga xamee ni muy Wally Seck ak Viviane. Waaye Viviane nekk koo xamee ni nit ku baax la tamit, nekk koo xamee ni ku jongoma la. Góor gu ko am tamit war nga kaa téye ndax dafa réglé. Ah, waaye dafa mel ni nag, ah, est-ce que du tamit waa kii Viviane day wër Wally?
Ah, Viviane tamit mun nañu ne day wër Wally de, parce que gisoon nañ ko ca Régine Tas. Xam nga Viviane dafa mosoon def benn concert, Wally fekk ko fa.
Waaw.
Wayal ko lu doy waar.
Dëgg la.
Xam naa ni fa la, est-ce que jàppul compétence am ko.
Ah, xale bi nag, xale faramaareen googu.
Ah, kookoy Lati Diop déggeen baay Diop démba déggeen baay ku rek déggeen, kookoy doom ci Thione Seck, di doom ci Kiné Diouf Diaga, yëngal Sénégal, yëngal Afrique, dem Zénith, dem Bercy, ah, dem États-Unis.
Mais Pablo boole yow.
Ah, man daal yaakaar naa ni, ah, Viviane kat lu mu wax kay dégg nga ko, gis nga ko ci vidéo bi.
Mais gis nga lam sol.
Bu la neexee, waaw, bu la neexee jaay ma doole. Bu la neexee jaay ma doole.
Moo tax Moo tax Viviane kenn du ko teg stress.
Ndax yaa ma moom. Ah, man de Man de ku ma jaay doole moom. Ah, waaye man Viviane nag jongo ma na de kii. Viviane mi est-ce que gënul mokku poj? Parce que dégg naa ñu naan jigéen doo jonge. Te soxna Ayda dafa jong, kii dafa jonge, nu mu tuddati sax, soxna Ayda.
Waaw, da ngay Waaw, soxna Aydara, waaw.
Aydara. Dafa jonge.
Waaw, dafa jonge.
Viviane mi est-ce que mokkul poj?
Dafa mokk pooj.
Parce que ni muy fekkee Wally Seck nii, jabar Wally Seck dafa mel ni moo ko waroon na fekkee nii Wally.
Waaw, mais gis nga robe bi mu def.
Waaye Gisoo ko nii def laal ay paillettes muy tàkk, te Wally Seck yii da koy rey, parce que xam nga da daan sol ay punaise, ay paillettes, ay yooyu noonu. Wally Seck def ay pain ak yooyu noonu. Léegi bu ko yooyu xanaa déggoo ba ko Viviane ne yóbbu ma fu la neex, jaay ma doole. Ba mu ne eh.
Waaw.
Eh, yuuxu bi. Ah, man de loolu du yuuxu ndànk.
Faramaaree ni.
Du yuuxu ndànk.
Ah, ñaareel a ngi nii.
Ah, Viviane, waaye Viviane nag. Viviane nag war naa dugg ci Wally Seck.
Ah, mën na nekk.
Ah, déedéet nag.
Taaru jigéen seen.
Viviane moom ak, ah, waaye de soxna ay dara moom ak Wally Seck.
Ah, waaw.
Te Wally Seck moom nee na moom ñu ko mag rek lay wër.
Waaw.
Wally ki te peu. Wally, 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 je te tampi. Wally, je te tampi. Ah, mais Wally Seck nag gen. Bouba Ndour nag moo ko nar a attaqué nag.
Ah.
Bouba Ndour moo ko nar a attaqué ah.
Bouba Ndour na toog xaar. Jëkkër xale.
Bouba Ndour moo ko nar a attaqué de.
Jëkkër xale la ñu wax, macha Allah.
Waaye nag Viviane nag toj na foofu noonu. Concert boobu, soirée boobu, ku ko gis xam ni Viviane wàcce na foofu.
Soirée.
Parce que moom noonu rek la mel. Nee naa la dafa mën a way.
Waaw, te dafa mën.
Waaw, gis nañu régin tas bi nu mu fi defee buzz.
Ah, macha Allah.
Donc Viviane lu tuuti la ci apporté rek, waaye dafa mel ni boo waxee son bi da nga naan moo ak Wally Ballago Seck la ñoo ko way.
Viviane suukar la.
Non, suukar la, ku ko bañ doo ndékki.
Moo ma jaaxal.
Ku ko bañ doo ndékki. Xam nga boo yeewoo looy naan.
Waaw.
Muy meew, muy café, muy ataaya, day am suukar.
Day am suukar.
Te ñun ñi xam naa ne duñ bañ Viviane ndax bëgg nañu suukar bu ñëw suukar suñu baraada bi.
Ah, waaw, macha Allah. Kenn du moom de.
Waaw. Bëgg nañu suukar bu ñëw suukar suñu baraada bi de.
Yaayu Zeyna.
Jaayu Zeyna, waaw, ak Philippe Ndour.
Philippe Ndour.
Waaw. Moom Philippe Ndour moom dañ koo gëj a gis.
Jur na ay doom yu am jom.
Ah, mi ngi noonu.
Donc moom way na lu am solo. Dem na fekk ji Wally Seck ca con soirée boobu noonu. Wally nag dañ koy xaar nag ba xam dina ko jaay doole wala du ko jaay doole.
Non, Wally da koy jaay doole. Wally yow, Wally dafa bëgg jigéen.
Faqatal ko noonu.
Ah, Wally yow, Wally dafa bëgg jigéen.
Tënk ko rek.
Wally, xam nga ne Wally ku mu ree. Wally du como, Wally como la.
Mais yaa ngi gis loolu yow, film boobu noonu.
Mais gis naa loolu, Wally taxaw nii ak Viviane.
Mais Wally rek, Wally rek tël Viviane.
Waaw, ñaareel am.
Waaw.
Xaritu jëkkëram.
Wally rek dugal Viviane biir këram rek, tël ko tël.
Loolu de.
Xam nga tël.
Serigne Saliou Mbacke dina ma jaral may def émission foofu Faramareen ba chaque jour ma dem.
Dem foofu ci buntu kër gi.
Waaw.
Man de Wally Seck bu jëlee Viviane, man damay jaay Sénégal.
Mais mën naa nekk.
Ah non, mati nag bu Déedéet nag, Wally Seck bu mu ko jël, na jël ci xale yu fresh yi, xale yi baax yi, xale yu ndaw yi nga xam ne génération 2000 bii.
Wally góor la. Mais est-ce que Viviane du 2000? Xoolal Viviane yow, âge kii bi.
Waaw Viviane de moom dafa mel ni mooy Nicki Minaj bu Sénégal moom. Mais Viviane moom kañ lay màgget?
Ah, moo ma jaaxal xanaa.
Xam nga arène nationale la ngi ne, nee nañ mbër daanoogu fa.
Waaw.
Viviane kañ lay màgget? Ñun daal Sénégal am nañu problème, ay nit yoo xam ne du mës a màgget.
Duñu mës a Mbaye Gueye Faye kooku mag la.
Gis nañ fi Mbaye Dieye Faye. Lànk na leen du jël retraite ba tey mu ngay tëgg.
Ba tey.
Ah, vieillard la. Déggal Tafa Mbaye nee na kooku vieillard la, vieillard la kay, kooku dafa yàgg, vieillard la ah.
Nee naa la seen émission def buzz rek, dañuy daal di relax nag, di xool nag actualité yi ak buzz yi. Ma ciy ànd ak nag sama góor nga xamee ni muy papa, maa ngi lay nuyuwaat yow, dama lay bégee bu baax. Waaye nag di ci ànd ak keneen ki nga xamee ni moo yor baraada bi muy tas doomu aji man leen boobu dafa baax ci man gën ah kenn du yow. Waaye nag damay daal di nuyu nag DG nag, ndax DG moom fi mu toll nii xéewal la cee teg bakkan bi, nuyu naa ko lool.
Waaw, yee instant yi de moom daa jël xéwal ak ni ñu defalaatee fii yëpp. Ku ñëw sa daal mu ne la génn sa daal yi.
Waaw.
Kuy def émission génn la, da ñëpp génn. Ah waaw, da koo jël nag, lii da ko waroon a bu yàgg la ko waroon a def.
Da koo jar.
Da koo non, da koo jar.
Da koo jar.
Da koo jar parce que ku ñu defal lu ko jar, nga war a def li ko jar.
Waaw.
Waaw, parce que émission yi, ku gis émission yi nu muy doxee, xam ni carrément lii dafa am solo. Kon donc
Waa Xaadim, soo mënee wàññi sa voix rek, parce que dañuy perturber, dañuy yàqal.
Dañuy yàqal. Non, noonu lañ mel, xale yi xewal la. Boo demee sax Mati Samba ko yónni na ko yàqal émission yi, waaye mënu suñu dara nag.
Waaw, billaay.
Mati Samba moom mënu ñun suñu émission day dem.
Fu ñuy delluwaat.
Day dem, dañuy dem, waa dañuy delluwaat. Xam nga bu ñu jógee ci, dañuy des ba tey ci Latir Diop Degen Baye, Dior Demba Degen Baye, kooku nga xamante ni moo di doom ci Thione Ballago Seck ak Kiné Diouf Diaga. Moom nag dafa ñëw ba dugg biir Thiès. Parce que bu ma nee Thiès rek dañ naan aar. Te bu ma nee aar dañ naan way ak fecc. Waaye buñ nee way ak fecc wax Daam Seen. Te mënul wax way ak fecc te tuddoo Daam Seen.
Daam Seen.
Waaw. Léegi nag magam jooj noonu nga xamante ni nag moo di def théâtre muy bàjjen. Boo ko ci théâtre boobu noonu ñuy wax polygamie. Moom demoon na seeti benn concert bu Wally Ballago Seck doon def. Mu dem nag wane boppam. Dem na foofu noonu wane fa boppam parce que dafa bëgg Wally Ballago, moom wax na ko moom. Nee na moom dafa bëgg Wally Ballago Seck. Donc dem na foofu noonu Wally sagal. Bàjjen moom daa bëgg fës. Yow yaa ngi polygamie. Xoolal.
Fës.
Ah mais loolu fës sa.
Dafa bëgg fës.
Waaw bàjjen, man damay laaj moom lu muy moom lu muy joué moom ban rapport la am ak Wally Ballago Seck bëgg a fës, ndax lii da koo may opportunité mu fës.
Wane ñaawaayam.
Waaw yaa ñoom moom danoo ñaaw moom. Ah kuy sa mag Daam Seen, kuy sa rakk Daam Seen ak keneen ki nga xamante ne moo yor kii association mboto yi Jakarta yeeg yooyu noonu. Kooku tamit seen waa kër la bokk, dañoo ñaaw ñoom.
Ñoom daal bari nañ, ñaaw nañ. Ñoom daal
Vraiment moom tamit moom nee na dafa demoon foofu noonu ca concert Wally Ballago Seck ba tax na Wally way ko way bu doy waar.
Waaw.
Way bu garaaw nag bu laal sama bàjjen moom. Léegi foo ko déggee xale yi sax TikTok nañ ko ci biir TikTok yi.
Macha Allah.
Moom mujjee na ci siw nag.
Waaw.
Waaye booba léegi génnul may kenn xaalis.
Ah bàjjen. Ah Bàjjen de ñaaw ko sonal.
Waaw.
Xam naa ni bu amee xaalis dina may bës da rek, xam nga Wally moom boo
Non waa bàjjen nag daa bëggoon ba def buzz nag, daa bëggoon a def buzz moom. Parce que li Non Wally déggoo li ma la xanaa ma ne la Wally Ballago Seck gis nañu nu mu meloon ak rakkam Dame Sène.
xol bee rafet. Waaw kay. Waaw.
Dame Sène Wally Ballago Seck yóbbu na ko fu nekk.
Waaw.
Yóbbu na ko États-Unis.
Waaw.
Yóbbu ko Gambia, yóbbu ko fu nekk.
Moo tax daam bu Wally tëggul nii day fay.
Non day ah.
Mu ko yërëm.
Ah mais Dame Sène fii tëggatu fii.
Waa Thiès waa
Xam nga bësu Thiès faaw ñu ñëw fi.
Waaw moo
Bësu Thiès moom faaw ñu ñëw fi ak ñi nga ay ñoom Wally 2.
Est-ce que duñ ko tëjaale?
Waaw Sidi Ka ak yooyu noonu.
Waaw. Duñ ko tëjaale.
Duñ ko tëjee kon baal bu ñu jugee ci bu ñu demee seeti élément bi di bàjjen daa di ñëwaat. Ay ca réseau su baaxee dañuy yóbbu foofu noonu nga xamante ni moo di ca concert ba.
Ca Wally Ballago Seck ak ci régie bu baaxee nga yóbbu ñu ñu dem.
Nee naa la def buzz wàcc na. Waaye yow Pape, li nga fecc lan la?
Ah waaw, xam nga loolu dafa neex.
Pape, yow dangaa tax géwél wala?
Ah waaw, xam nga ñun fu ñu dëkk moo di cité Ousmane Ngom. Dafa am benn kër gu ñuy wax Njaayeen, ma ciy nuyuwaale sama mag, sama xarit, muy di Jibi Njaay Dadi Couture. Kooku nee naa la lu mu ñawul lu ne baaxul.
Dëgg la.
Kooku seen kër lañ daan nekk, ñoom ay géwal lañu. Donc dañ daan nekk seen kër, dajaloo fa ñun ñëpp. Bu ko defee ñoom Modou Faye, xam nga Modou Faye.
Waaw, Modou Faye.
Waaw, bu baax, ay ñoom Abdou Mazib ak ñoom ñëpp fa lañ daan dajee. Ngéwal gi ràcc, ñuy wax di fecc di tëgg. Ngay gis ay daaneel, ay kele, gis nga kele yi ma fi daaneel ci caaxaan.
Waaw.
Oh, loolu leneen la.
Beneen yoon siège la ñuy teg nii.
Siège la ñuy teg nii. Il faut que ñu commencé di def yooyu nag, di ci boole waale tuuti ambiance.
Dëgg la.
Jël suñuy clip ñabaxaale ko ci.
Waaw, ñëwaat.
Def lu ñu neex.
Def lu ñu saf, def buzz.
Comme que def buzz la, ñu wut benn clip bu def buzz rek.
Waaw.
Bu ëppalee ñu teg ko fii nii, kooku doon kooku ñun ñu may ko buzz sax.
Waaw kay.
Gisoo loolu?
Dëgg la.
Comme que dañuy def buzz rek, nañuy mayaate buzz.
Man maa
Nañuy mayaate buzz, waaw.
Mais bàjjan nag, Waly nag, kii na ko de, lancé na ko de.
Waaw.
Feeñ na de. Ndax Waly moom nee naa la sax boo amul dara sax dalay woy. Ndax baaxam.
Baaxam.
Waaye nag bàjjan nag moom dafa bëgg buzz. Na def nànk ndax korite gi gis naa télé yi di ko jël. Bàjjan nànk rek.
Nee na daa togg añam noonu de.
Nee daa togg añam noonu.
Bàjjan ku mu yëpp.
Bàjjan man bàjjan.
Bàjjan, arrête de faire genre. Bàjjan, arrête de faire genre.
Voilà.
Voilà, arrête de faire genre. Ah boobaa boo gisee na concert boobu noonu nag, nga gis li ko Wally Ballago Seck way ak li ñu ko tëggal, ñëpp dar ko, Wally may ko alal ju bëri.
Dëgg la.
Kon loolu tamit fierté la aussi.
Waaw, ñun waa
Parce que waa jógee Thiès, gis nañu mu def ko Dame Sène, gis nañu mu def ko Wally Ballago Seck kii Bàjjan.
Bàjjan.
Gis nañu tamit Assane mooy silma boobu noonu nga xamante ni Wally Ballago Seck jëloon na ko. Mati, gis nga comme ni ñu ko waxee noonu rek, Wally Ballago Seck may na ko buzz.
Comme ni ma ko waxee rek, Wally dafa war a ñëw fii ni ñu invité ko sunu plateau. Bu ko defee moom mu defal ñu buzz, may ñu buzz. Wala Waaw, wala nga wax xéwal rek.
Xéewal TV.
Moo ngi nii, Wally Ballago Seck moo ngi nii. Xéwal fii moom xéwal la, boo ñëwee rek xéwal dinañ la defal xéwal. Wally Balaa, dimbale ñu ngir Yàlla sur xéwal la, xéwal, xéwal, defal xéwal, Xéwal TV plus, wala nga dugg sa internet rek capturer ko rek, defal ñu statut wala sinap.
Billaay.
Bëgg nañ loolu, Wally, may ñu buzz. Parce que yow yaay mayaate buzz. Képp ku nekk Thiès may nga ko buzz.
Da koo jar.
Waaye waa Thiès nag namm nañ la nag. Xaw ma kañ nga fii gaaw ñëwaat nag, waaye waa Thiès namm nañ la ah.
Dina ñëw, dina
Namm nañ la, waaw. Mati, xam naa ni temps bi mu ñuy bëgg a xocc, dañuy dugal suñu dernier élément rek balaa ñoo tàggatoo.
Waaw.
Xam naa ni boobu moom kooku bu ñu ko waxee fii diwaanu Thiès, yaakaar naa ni kenn du ko naxtable.
Waaw.
Ba tax na yaa ngi ree.
Daa marqué
Kooku de daa marqué empreinte. Man de marché laa dem, fu ma romb ñu naan ma kooku la sëñ Bass.
Ku ñuul ki.
Ku ñuul ki, ku ñuul ki de la ñuy wax.
Ak ko ñuul.
Ak yee ñuul la def, ñuul ndel bi nag.
Nañ xooli.
Ndel bu ñuul la def. Waaw, moom xam nga ginnaaw ba mu génnee defoon émission boobu noonu nga xamante ni mooy daw Xewel TV ak Ali Diabaté. Sunu frère boobu tamit ñu ngi koy nuyu, macha Allah rabbi, moom lu muy sañse, lu muy animé doy na waar.
Ii, Ali dafa rab rab la.
Ali Bala Ali Diabaté kay man daf maa jaaxal.
Ali rab la. Ali
Dafa invité woon nag ki nga xamante ni moo di sëñ Bass nag, mu doon wax ay wax yi doy waar. Xam naa ne dañuy dem seetaan vidéo bi rek, bu ñu ko defee bu ñu ñëwaatee nii après ñu faram-fàcce ko.
Kan la?
Moom mi wax ni moom mooy borom jinne yi. Kooku moom daa ami jinne moom. Kooku 4x4 am lay duy ba mu fees dell, def ci ay jinneem.
Def jinne yi lay dugal ci 4x4.
Maa la wax li.
Mu leen yóbbu.
Ah, ànd ak ñoom.
Dama ne la borom jinne yi nekk Thiès.
Yow an say jinne?
Waaw, defal naa.
Moom ay jaan moom am Waaye jaan yi nag ñoom.
Man awma. Awma jinne, defal naa ko. Da nga ne ma borom jinne yi nekk Thiès.
Waaw.
Léegi moom mooy borom jinne yi. Yi nekk Thiès. Yi nekk Dakar ko moom?
Ah, borom Dakar ñoom ki ne Dakar.
Léegi jinne yi nekk Touba ku leen moom? Jinne yi nekk Casamance ak Ndar ku leen moom?
Amul woon ay jinne.
Ne defal na, Sëñ Saliou amul ay jinne.
Amul woon ay jinne.
Sëñ Saliou amul ay jinne.
Yu jébbalu ci moom, ne ci moom.
Am na ay taalibe jinne.
Taalibe jinne.
Mais moomul jinne yi.
Moomul jinne yi.
Waaw.
Mais moom lañ gëmoon.
Ndegam Serigne Saliou Mbacke mu tedd moom nga tudd, moom moomul jinne yi, waxantuma laa kenaan mooy borom jinne yi di fen. Day fen.
Sëñ Bass nag yaa ngi tooñ.
Non, tooñu ma. Xamalal la.
Day fen mooy waxi la.
Ku taxaw ci internet bi fen, ma taxaw ci internet bi ne da ngay fen.
Mais nga teg ko fan?
Ma teg ko ci dëgg.
Yow yaa moom dëgg gi yow.
Non, moom ma dëgg, mais ñun Yàlla dañoo moon ci dëgg. Ñun ñëpp.
Sëñ Bass borom dëgg da nga ko dégg fenn.
Dama ne bëgguma sax sëñ Bass borom dëgg, ku ma ko wax tooñ nga ma. Sëñ Bass borom xéwal gi am na ku ma ko wax, ma ne ko bul ma ko waxati ndax moom ma xéwal gi. Dama ne la kii ne mooy borom jinne yi fii nekk Thiès. Avant muy judd ku moomoon jinne yi?
Ay waay juróom ndono la.
Moom avant muy juddu moomul jinne yi. Te dina dee bàyyi fi jinne yi.
Ay doomam jël.
Mu ne moom moom jinne yi. Dama ne képp ku ne dam maa moom jinne yi, yaa xam koo mën a doon. Sama baat bii, sama làmmiñ bii, man maa la sëñ Bass Bamba xel nee naa da ngay fen, moom moo jinne yi. Ki moom jinne yi moom moom nit ñi, mu Yàlla sunu borom. Nan delloo Yàlla place am. Kenn moomul jinne yi. Man awma jinne, soxlawuma jinne.
Mais sa kër daan nga fi dugal ay jaan. Te jaan ku wax jaan wax jinne.
Jaan nit, jaan mindaa fon la. Jinne mindaa fon la. Man mindaa fon la.
Waaw, léegi loolu lan la woon?
Jaan lenn la. Képp koo xam ne day faj, day tuxal jinne.
Day toxal.
Maanaam jinne bu ñëwee ci yow mu dugg Ali Jabaate.
Waaw, boo ko toxalee foo ko yóbbu yow?
Doucement. Jinne bu ñëwee dugg Ali Jabaate, nga xam ne jinne moo ko dugg, nga war koo din tuxal, war koo tuxal. Boo koy tuxal, Ali Jabaate ñëw na. Yére bi Ali Jabaate dootoo ko sol de. Ci laay tuxale jinne ji. Nga ne ma baax na. Dàll yi, sa tubéy njiit laay, sa silenement, li nga sol yëpp dootoo ci soxla dara.
Ah, dina doy waar.
Ma jël benn jaan dugal ko ci benn siwo, benn paan. Jaan ji bu naanee, jaan bu naanee ba pare day wàccu, maanaam jaan du suur. Bu naanee ba pare rek li mu lekk day génnaan, nga xam moo xam ne suur na, yëkkati bopp bi, nga jàpp jaan ji dugal fan ko denc, jël ndox moomu sangati Ali Jabaate.
Waa nee naa la élément boobu nga xamee ni muy moom lañ jëli woon, waa régie daan ñu koy may, muy Serigne Bass doon ci ànd ak benn émission agriculture, Ali Diabaté moo koy def. Mu wax ci nag lu rëy. Moom Serigne Bass dafa mel ni moom daal nee na kenn xamul dara, moom moo xam, moom mooy borom jinne. Moom lan la def, lan la prouvé?
Voilà, sëñ Bass dafa napp nit ñi. Sëñ Bass dafa napp nit ñi. Xam nga moom rek buzz la. Moom yow fajar jàkkaarloog moom rek buzz la.
Solinam.
Solinam.
Nee na xaw ma daa kaalawu xaw ma. Waaw,
Sëñ Bass ak zone am mu mel ni ku pays fajal sa pays yooyu ba pare.
Moo gën nga naan da ngay def ay faj ay jinne.
Yow gàncax gi ngay
Ñun gis nañ fi Thierno Moule la may def, moom day songoog jinne yi di jug ak moom di daanu, jàpp jinne def ko taalibe mu nekk ci biir këram, ñëpp teg ci seen bët. Ñu gis Ablaye Diop Xaas.
Ah, xaas day moom day def.
Xaas day génne jinne ji, nga koy gis nii sa yaram mu koy génne jinne ji nii.
Génne nii.
Sëñ Bass defu fi dara lu dul nekk gàncax di wax, di joxe ay reen ak yooyu.
Lu mu def? Wax.
Ba pare bëgg Waaw, ba pare bëgg ne kenn mënul jàpp jinne.
Ak ndoxum si. Waaw de.
Te ñi di jàpp jinne di ko def ay taalibe. Man de gis naa koo xamante ne ay taalibe la yor ci këram. Jinne yi boo da ngay jégg-jégg dégg ñuy fëgg miir yi gën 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 gën, mu naan la dégg jinne yi. Ah, yow gis nga ay jinne? Waaw.
Day ñëw fii ci def buzz.
Kooku Voilà, day ñëw fii ci def buzz bi, faaw mu ñëw. Ah, mais tamit sëñ Bass tamit.
Mais da ngay def, dégg naa ko mu naan waaw, après dañuy dem àll ba, àll ba.
Waaw, mu ngi koy wax Ali Jabaate, boo dégloo ci fin bi naan ko dañuy def àll baag yooyu, damay teg ay 2 millions ak yooyu Te boobu ba léegi ba ñu korité léegi mu mat at.
2 millions. Ali day daw sax.
Ah, Ali Jabaate kay day daw.
Ali day daw, mais sëñ Bass nag del set nag li ngay wax. Pape nga ni.
Ah, porti bi am Dubaay nga xamante ni mati xale yi jigéen ñaa ngi dem Dubaay. Ah, am na ci ku ma wax ne ma daal bu la xale bu jigéen léegi rombee ne la Dubaay laa jógee di dawal oto, laaj ko ba xam ŋaangul.
Lekk ay day.
Waaw, xam naa ni ci loolu la ñuy tàggoo rek, di leen jox dig daje waaye ba beneen émission. Nee naa leen chaque samedi.
Lekk ay day am ci ay millions, dara ñaawul noo ko amee.
Nee naa la def buzz, dañuy def lu ñu saf, dañuy def lu ñu neex, nii la zéro stress, xam nga rek, def lu ñu neex, ambiance wax. Di leen nuyuwaat yéen ñëpp, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen samedi. Nee naa leen chaque samedi la rek à partir de 11h ngeen jàpp Xewal TV, am ñu en live, en direct, ñu faram fàcce leen lépp li nga xamante ni moo am buzz ci diwaanu Sénégal ak bitim réew. Dañuy kontaan bu baax a baax a baax a baax baax rek, di leen nuyuwaat, di leen jaajëfal, di bàyyi Mati mu tàggoo.
Waaw, macha Allah, nee naa la def buzz moom dañuy daal di def relax nag, di wax actualité ak nit ñi nga xamee ni dañuy def buzz. Waaye nag fu mu neex nag dem Dubaay daal di lekk day, loolu dara nekku ci. Ku nekk rek noo ko mën a amee, xoolal noo ko sentiré. Waaye nag maa ngi nuyu nag sama caméraman yi nga xamee ni groupe lañ tey, ñoom ñëpp a ñëw, macha Allah. Su ma limee damay juum. Maa ngi fiy gis Bamba, maa ngi fiy gis boy bu xees bi, maa ngi fiy gis marron bi, macha Allah daal. Ah, waaye nag duma fàtte tas mbaay moo nekkoon ci kii bi, ci ataaya bi. Maa ngi lay sant bu baax a baax. Waaye nag di sant sama càmmiñ bi nga xamee ni daa baax, ba mu gën, ba mu ñëwee ba léegi dafa gën, dafa riche. Nee naa la booy am nit, amal nit ku baax, ndax boo amee nit am nga lépp. Ni ko nit ñi waxee, boo amee nit ku baax am nga lépp, ndaxte xaalis mën nga kaa ñàkk, waaye nit moom boo ko ñàkkee day metti. Macha Allah, kii dafa gën ci man, kii dafa baax, dañ ma bàyyi ak moom sama góor.
Kenn du yow, kenn gënu la Mati, yow da ngaa baax.
Daa mel ni tàggoo naa de, waaye ku mu neex nag xolo pour dem Dubaay lekk daay.
Waaw, ku mu neex Waaye xam nga Dakar lañ nekkoon, waaye bii di ñëw moom incha Allah samedi bii di ñëw xaar leen ñu fii. Waa Thiès dañuy jël ñoom Sidi Kaak, Wally 2 ak xam naa ne jamono ji dañoo fay caacoo moo yor bës.
Waaw, consort boobu.
Xam naa loolu lañ leen ci ñamal rek, joo leen jox dig daje ba beneen samedi bii di ñëw. Allez, ciao ciao, nii rek lañ koy defee, def buzz. Allez, ciao ciao.